Moom Balla Gaye, ni muy jàppalee Ama mooy rocceeku di contact ak moom, dugal ko regroupement INSEP bi muy dem, mu jéem a fexe ña koy jàppale yóbbu Ama, Ama lëlu, mën a nelaw, mën a récupérer mbër mi, indi doole bu taxawee kum taxawal daan la. Kon Balla jàppale bi ci Ama dafa bokk ci lu rey Ama. Man ànduma ci, suma xalaat la nag. Beneen bi mooy Eumeu Sène, luñ ko yàgg a tuumaal, mais làmb ji dafa mel ni daal tuuma yooyu dëgg la. Li ñu yàgg a tuumal Eumeu Sène, ma koy merle di ko xeexle naan surtout Samba Xoyaan bi du dëgg ak dëgg la. Dafa mel ni làmb ji daal Eumeu dafa xaw a dëggal tuuma yooyu. Yow sa rakk boo bokkal ndey ak baay mu ngi bëree, taxawoo fa jàppale wala ko ne da ngay jàppale Ama, mbokk ndey koy jur. Beneen ba ca des, lu mel ni jouru làmb, yow sa écrit buy bëree yaa ngi ci cumbukaay bi di def, Ama di bëree nga sañ sa toog. Bul ma ne règlement CNG la, mais am na loo xam ne mën nga ko def sans règlement, am loo mën a def. Jàppale bi lan la woon? Pour weddi tuuma ne Balla dugg na, wala pour rafetal sa der na magu mbëru Pikine yi nga, wala lan la? Man comprendre ma jàppale bi, comprendre ma ban façon jàppale la. Te su boobaa waa kër Parcelles yi dañuy jàpp ne li la Modou Lo daan ñaari yoon daan Ama, moom nga bëgg a xeex, dafay gën a métti ci Ama. Noonu Eumeu Sène yi jugee fa dem farala ji Franc. Xanaa xam ngeen lan moo tax Ousmane Sonko ak Diomaye gagné lii? Xam ngeen lu tax élection bi? Xamu leen lu tax? Askan wi ñoo mere artistes yeeg promoteur yeeg influenceurs yeeg sëriñ si. Sëriñ si ànd ak Amadou Ba, askan wi dem ànd ak Pastef. Mais bu sëriñ si neutre noppi, influenceurs yi noppi, mais bi Wally demee, ñoom Pape Diouf dem, musiciens yi dem, Youssou Ndour yónnee, askan wi ne ah ñun bi ñuy sonn yéen a ngi toog, may lañ ñu ñëw, ñoo moom suñuy carte. Fajari weeru koor ñu génn mbàcc dóor yi mel ni mbàccum gerte. Li lor Amadou Ba, li ko sëriñ si àndal la, ci la bokk. Sénégal nii lay demee. Waaye bu fekkoon ne sëriñ si den noonu Sonko leen faral, doole jii duñ ko am. Léegi nag mer mi nit ñi mere Ama, Eumeu Sène mere ko Balla, dafa feeñ ci combat bi. Sénégalais noonu lay raisonner. Moom bu meree diw nga xaritoog moom, dalay boole ci mer mi. Moom amul xalaat. Sénégalais xalaatul. Léegi Ama bëri na noon, maanaam importé neen Ama Baldé noon, muy nooni Balla Gaye yi, noonu ñoom Assis Ndiaye ak Alburax, parce que ku bañ Balla bañ Assis, ku bañ Assis bañ Balla. Ñoom ñaar sukkur ndox ak suukar la. Te ñoom Assis Ndiaye nit ñi dañ leen jéppi, ñu soof nit ñi, nit ñi bañ leen. Loolooy dëgg. Defuñ kenn dara nag, ay jàmbaar leen, liggéeykat leen, mais xëñ na leneen la. Ba pare ñooñu ni ñuy doxee léegi dafa mel ni dañu bëgg a moom CNG bi. Moo tax bi ngeen doon fal président CNG, fal arbitre bu ñàkk boobu ngaamam yi woo yooyu laa ko ne kii lu njaay ni bëgg dina ko def. Président CNG bu ñàkk dañ lay buux ay millions guddi, loo xëy nangu ko, lu ñu la tegal nga signé. Yéen a ngi dégg. Léegi nag importel neen Ama ay noon, mu am leneen nag lu diis ci kaw Ama. Xam nga mooy lanam? Gis nga combat duñ ko bëree te jotagut. Ama Baldé dafa bëree combat bi te jotul. Maa ngi waat suma bàmmeeli baay, su ma bëree 30 secondes su ma reliquat bu ko ko jox. Maa ngi laaj Baye Ndiaye, day jox Ama reliquat bi wala du ko jox? Sa bàmmeeli baay lu mu ci làmb. Yow barke Serigne Saliou nga ci guy gi ñu duma la, nga ñëwaat ci barke Serigne Saliou. Bul di bëree combat bu yegseegul. Ni Ama waxee ak ni mu defee moo tax biñ ko daanee dee ko gënal dund. Combat duñ ko bëree te yegseegul, da ngay bàyyi ba mu ñëw. Lu ñu wax neen maa ngi entraîné, neen ma ñaanal, neen ma jàppale. Mais yow wax nga wax a wax génn laal sa ngemb li xaalis la, dama am doole fal. Xam nga yooyu jaru ko. Yow da nga nekk ci kàmbu. Ama Baldé physiquement wérul, mentalement nekkul, amatul gàllaaj, xamul fu mu jëm.
Entourage ba baaxul, duñ ay professionnalisme. Yow benn dinaa ñëw ci loolu, bëgguma yàq suma analyse, dama leen ko bëgg a toppal benn benn nanditement quoi, c'est pas méchant. Je suis mal à cœur en fait. Léegi Ama dafa yenn boppam charge, jàkkaarloog waa Pikine ne duma leen wor. Ñu ne ko luy wor? Ne daanu. Non, d'accorduma. Luy wor mooy ñàkk attaqué, ñàkk a bëree, ñàkk a xeex, mais ndam daanoog ñàkk a daanu nekkul sa loxo. Sa bopp buñ la daanee foo jëmati? Man duma war waa Pikine. Ñu ne la lan mooy wor, nga ne daanu. Déedéet, lan mooy war? Mooy bañ a fecc. Luy war bañ a feesal stade bi. Luy war bañ a dóor. Luy war bañ a xeex. Luy war mooy daw. Boo daanoo, Pikine taxaw yëkkati la. Bi la Modou Lo daanoo, den la may ndam, may la loxo, yëkkati waat la, nga daan Gris Bordeaux ba pare laaj Franc. Du woon yooni làmb. Nit boroom xam-xam bi dafa wax mu ne bu sa xol bi neexee bul promettre, boo meree bul waat di jël décision. Yaa ngi daan Gris Bordeaux, excité ne Eumeu Sène sa mag la, da ngay jël Franc pour fayal ko. Duñ jëlee noonu làmb. Li nekkatul xol ak jàmbaar ak dof, lii nandite la, it's a business game. Tyson noonu na leen sport business lay def, mais Franc du woon sa yoonu làmb. Daan ko yokku la, tabu la daanee nga wàññeeku. Ku dem ba daan ko bëreeg roi des arènes Gris Bordeaux, troisième tigre Fass. Gris moom, man moom Gris moom wax dëgg Yàlla moom Gris su amee jom dëgg waratut a ngemb ak biiram bu ofal boobu taxaw ci làmb ji di am lu muy wax ak lu mu dul wax. Na bàyyi. Li tax Gris Bordeaux war a bàyyi, c'est simple. Gris mbër la, jàmbaar la. Dégg leen bu baax li ma wax, mbër la, jàmbaar la, am na histoire ci làmb, am na palmarès, kenn mënu ko bañ. Mais Gris Bordeaux bañ ko solalee mbubb mi mu donn Tafa Gueye ba tey, Gris Bordeaux boobu du tus. Moo jeeg bu jëkkëram di tëdd la yam. Gàcce la ci histoire Fass, gàcce la ci en tant que troisième tigre de Fass nga boole ay défaite yi, défaite yi Gris boole dafa bari, dafa ñaaw. Suturaalal Fass. Teneur bu dul am ndam, ñu ci suuf duñu am ndam. Moo tax Fass nekkatul te Fass ci écurie yu mag yi la bokkoon. Kon Gris Bordeaux, suturaalal waa Fass, nga respecté leen, nga tekki waa troisième tigre bi nañ la ko joxee woon. Parce que lenn moo fi am: nga donn sa baay, avancé loo sa baay. Yow avancé loo Fass, avancé loo ko ci victoire, avancé loo ko ci ndam. Kon yow yàq nga. Wala nga donn sa baay, lam la joxoon nga téye ko, lañ la joxoon sa defet dafa yokk. Yow da nga delloo ginnaaw troisième tigre de Fass. Kon Gris, bàyyil. Soo mënta bàyyi di ut sa xaalis ak mosantu, am nga ci droit, da ngay dund, kilifa nga, da nga am njaboot war a lekk, mais teggil troisième tigre de Fass bi, baaxut ci yow. Yaa ngi lor booyu Fass yi. Ku leen di encouragé? Zinedine Zidane dafa dugg ci vestiaire yi, xool Modric na ko: "Dama bëgg nga téye bal bi, dictateur bi." Modric na ko waaw. Mu ne Kroos ne del dema defal passe décisif, may naa la 15 minutes nga def ko. Kroos ne waaw. Mu ne Cristiano Ronaldo: "Fu la neex taxawal." Mu ne Marcelo ak Carvajal: "Bu ngeen dawee ba ci boori drapeau corner bi, dee leen centré, am neen Chris." Xam nga lu tax ñu déglu Zidane? Ballon d'Or 2001, Coupe du monde 2098 ci biir France, moo mbëkkoon ñaari bal ya. Euro 2000 moo jàppoon Italie, ñoom Nesta, ñoom Cannavaro, Gattuso, Camoranesi, Totti, Inzaghi di leen xaw a rey. Moo tax ñu déglu ko. Mais Gris, koy waxal yow troisième tigre de Fass, looy wax?